Michel mi yegg seeg revoiraat fii moom ci réew mi moom bëri na ay entreprise, ay multinationales sax laay wax.
Waaw. Mhm,
Bio France soo ko waxee globalement waxal Europe.
mhm.
Mhm.
Waaye buñ koy repenser waat mooy lan?
Waaw. Waaw, repenser moom foog naa li ci Paasan wax dafa doy sëkk. Nit ki balaa sax nit di waxtaan ak yow, li gën a am solo mooy dangay xam yaay kan, xam sa tolluwaay, am sa fulla bopp ba kii ñëw gis ci yow fulla.
Kese.
Ba fekkee dangay wan nit ki yow rek laa yaakaar, bu dul yow du ma dem, wala ci yow laa mën a compter pour développer sama réew, foog naa kon kii bu ñëwee attitude bi mu am tey du ko am. Da koy def na mu daan defee.
Udi nu mu la gisee la lay awalee.
Merci beaucoup.
Mhm.
Booy jaay daqaar sax, dëgg Yàlla ngay am fulla.
Waaw, sinon ma ñam ci.
Mañam jeexal ko.
Waaw, sinon capp-capp gi day jeex fulla gi. Xam nga da nga wax wéeruwaay bu yeneen dëkk yi, mais ji nga suñu président am na wéeruwaay ba pare muy kañ premier ministre am.
Non, je l'adore cette fille. Mhm. Oui.
Ah.
Balaa kenn di ko yab wala balaa kenn di aw ci kanamam, da nga aw ca kee ba pare.
Oui.
Donc kooku suy wax dina wax ak assurance, suy wax itam dina wax wax boo xam ne ñëpp dañ koy déglu.
Mhm.
Ba pare mu am fulla ak fayda gu mat goo xam ne booy wax ak moom, oreille attentive bu mu lay jox rek di nga xam ne kii mi ngi lay déglu,
Mhm.
C'est ça.
waaye mi ngi lay dégg. Te bi mu ko répondre itam ci réponse am boobu, moom am na lu mu ci jàngatee. Xam na ne fa mu daan ñëw di wax di wane ni maa fi moom ak fu mu daan ñëw di wax di toog di xaar réponse nekkatu benn. Donc loolu rek wax dëgg Yàlla ndam la ak seen sañse yi nga xam ne moom lañ ko accueillir.
Voilà.
Biir bu rëy xaw nañoo rey ci dëkk bi.
Waa gis nga de, ñoom ñëpp dafa mel ni ko nuróol de.
Mhm.
Ñoom ñëpp dañoo def ay
Waaw.
Ay tenue
tenues traditionnelles wane suñu
Waaw, c'est
traditionnelle la ñu def.
africanité.
important.
Il faut être panafricain.
C'est important.
Li ñuy defee sa dëkk, waaye sol costume biir ba ne nii lii ne nii kenn du xam yaay kan.
Wallahi.
Déjà
Wallahi.
Ba pare président Diomaye demagul, ah, demagul France, rawatina
loolu wax dëgg Yàlla dañ cee sonnoon. Waaw.
Na
Waaw, Pa Ousmane, ci loolu laa
Europe.
jël tempsam
Ñoom
bëggoon ñëw.
fii.
ñoo fekk si waa, ñoom ñoo fekk si ouais.
Xam nga ci loolu laa bëggoon ñëw. Déggoo ma ne la li mu wane dafa dal xel.
Waaw.
Ndax danga daan gis képp ku ñu fal balaa ngay xef di xippi nga dugg avion dem siyaare ña nga xam ne ñoom nga yaakaar.
Waaw. C'est que
Moom mu toog ñu koy déplacer di ko fekk si.
Oui.
Loolu mooy xam nañu kan la ñu amal affaire.
Mhm.
Merci.
Ñu fal ko mu dem fii ci Mauritanie waxtaan fa.
Xam nañ ni ñoo ko ñoom ñoo ko soxla.
Dem fële ca Gambie seeti président Adama Barrow. Am fa loo xam ne nag ñoom waa Gambie ne ñu 25 ans ca ñen fa nekk mosuñoo gis chef d'état bu am li fi président Diomaye am.
Ndeysaan.
Ci sa nopp yaa ko dégg ñu wax
Ndeysaan.
Ouais.
ko. Kon loolu foog naa ne xel mën na dal. Léegi ñoom ñoo ko soxla, ñoom ñoo am intérêt. Ñun amuñu intérêt de. France ñoo am intérêt ci ñun.
Mais je te dis.
Ñoom ñoo ñuy exploité.
Billahi.
Kon tey ñun ñoo war a xam suñu gëdd, xam ñun lan la ñuy peser, toog nag xaar déglu leen. Ku ñëw na ko ubbi bu mu tëj benn bunt. Ko soxla na yónnee ñëpp.
Liggéey ak ñëpp, liggéey ak ñëpp.
Ñëpp.
Moom naa bokk rek waaye na ñëpp ñëw.
Liggéey ak ñëpp.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag bu ñëpp ñëwee toog waxtaan, nga xool yow la la ca gënal ak li nga xam moom moo gën a mën a fës ci sa askan ak sa koom-koom, nga liggéey ak ñoom.
Waay. Looy dëgg. C'est ça.
Mhm.
Di jéem a xoolaat nag contrat yi nga xam ne seen nañ ko fi bàyyi.
Xoolal xoolal quand Diomaye parle, comment il le regarde.
Te xanaa xamoo l'image parle, tu sais pourquoi?
Waaw.
Mooy
Ñi féete ci camp Diomaye, nos ministres, Ousmane Sonko, Mary Teuw et Yacine Fall,
Ouais. Ils sont à l'aise. Ils sont à l'aise. Ils sont à l'aise.
mami
habillés en wolof.
Et ils sont à l'aise.
Voilà, ils sont
mami
Tranquille.
très à l'aise
Ouais.
mami, gis nga ànd ak nit, ànd ak nit dafa baax parce que gis nga tey ba ci comportement ci ñi ngay àndal, ci wàllum xaj, ci wàllum nit, ci doxalinam, ci fullaam, ci faydaam, ci soloom, dañ la ciy respecté.
di wone suñu culture. C'est très important. Waaw. Dis-moi qui est ton ami.
Je te dirais qui tu es. Wax ma kan mooy sa premier ministre, moo wax la ban président nga am.
Jërëjëf. Eh, jërëjëf.
Wasalaam.
Te buñ koy jàppee nii di leen toppee nii di leen bàyyee xel, lu bari dina ko
Yàlla nga gudd fan.
Yow lii ku ànd ak ñoom kenn du la yëpp, waaye woo say ministre ñii di dàgg sant, ñii di xeex ca palais bi, ñii ay homme ji nga homme d'état dañ ko
régler. Waaw.
Mhm.
yàgg di ko ñaan. Ñu ngi doog am homme d'état. Homme d'état mooy koo xam ne dafay am bàmmeelu biir.
Surtout ñu fàtte seen bopp.
Homme d'état moo xam ne bu la accueillir nga xam ne kii sa homme d'état. Xoola tey suñu payam bu siggee xool kii fi France yoon ni gis nga ko nu mu toogee teg lay tànkam ne ko jàkk xool koy bët, nekk fa di rajo ju nekk fa def ay mbir.
Mhm.
Président tam am benn fulla ak benn fayda ak benn grandeur boo xam ne
Décomplexé.
Décomplexé wallaay.
toog na di ko déglu muy wax. Léegi nag bu demee li mu fi jëlee na ko wax ñu ko yónnee.
Mais ce nouveau gouvernement, li tax ñu fal leen, c'est comme loolu la de, li ñuy wone ni ñoom dañoo amuñu benn complexe tubaab.
Ndoy complexe tubaab te tubaab yi ñoom def na lu ne.
Loolu ñuy wone ne loolu moo tax sénégalais yi fal leen, parce que dafa am loo xamante ne dañ ko war a rompre,
Ba pare gis nga.
Waaw, danga ko naan
benn cordon ombilical boo xam ne dañ ko war a
Exact.
dagg.
rompre,
Ba pare.
Ah.
te dafa jaar ci les accords coloniaux bu dee lu am la, te faaw ñu dagg ko, te dagg bi dafay
Waaw, mooy 11 accords ya.
Aha.
tàmbali ci ñoom seenu doxalin.
Mais gis nga
Coloniaux ngay wax ci gouvernement bi fi jóge, ñoom ñoo fi gën a am complexe tubaab.
Mhm.
waaw, ci anam gi ñuy voyager,
Ñi fi jóge te ñu jiite ñu. Dafa am xoolal xaaral ma wax ji nga li ma lay wax
Non.
anam gi ñuy voyager.
nii dafa am ba ci traitement bu ñuy traité journaliste sénégalais ak journaliste nasaraan daf ci feeñ.
Waaw. Exact, exact.
Mhm.
Da ngay gis parfois ci yenn théâtre d'opération yoo xam ne fa journaliste français ba di àgg, journaliste Sénégal ba du fa àgg, parce que la nit ku xonq la.
Non, chef d'État kan lañ doon waxal?
Waa déglu ma, nga war a dugg fu mel ni palais de la justice, nga ñëw Sénégal bi ne li nga sol du fi dugg, nga gis tubaab bu ñëw sol na ñu bàyyi parce que la nam lii moom moo tax gënuñu ñu fenn.
Mhm. Der bu weex. Mhm.
Ñoom ñoo am soxla ci ñun.
Donc ñu tam da leen di wan ne yéen a am soxla ci ñun, da ngeen ñu respecté, ñun tam ñu respecté leen.
Te mënul ñàkk sax nag.
Gis nga li ma ciy dolli ci li ngay wax nii dafa fondamental, parce que dafay delluwaat, lépp dafay delluwaat ci culture. Gis nga soo gisee sax Europe tey ni ñu ni mbiri góor jigéen ak yu mel noonu yaatoo ci seeni société ak yàq bi muy yàq ak ñoom taxawaay biñ ci amee. Dem nañ sax benn moment, yaa ngi koy wax barki Dembo Ndiaye ca effectivement fi ñu doon waxee naan way Afrique dafa population bi dafa xaw ma lan ak lan. Gis nga Emmanuel Macron moom ma ngay xalaat delluwaat ñun li ñuy nekk.
Ñu juraate.
Donc gis nga
Waaw, ñoo dàq jur ñëpp.
Ñoom li ñuy jur kenn du ko jur, Boot boot gàddu te bàyyi ca kër ca crèche ba.
Kenn du ko jur. Noonu dàq jur ah.
Moo tax gis nga aspect culturel boobu dafa am solo, c'est-à-dire ñoom ñoo la gën a xam ni changement de paradigme dafa am, ñoo la gën a xam ñi yegg si jamono ji lan mooy seen idéologie ak seen philosophie.
Très important.
C'est-à-dire soxlawuñ sax ay Charles Michel mi di dem di leen rendre compte. Ñoom déjà seen ambassades yi fi nekk yëpp, bul fàtte ne dañuy def ay rapport. Ñoo la gën a xam.
Au quotidien.
Avant même au quotidien.
Quotidien.
Avant même ma ne la ay Ousmane Sonko, ay ñoom Bassirou Diomaye di agsi ci réew mi, seeni philosophie bi mu déparé même ci 2014 ci idéologie ñu am ba mu commencé di law, ñuy bàyyee xel di suivre, ci la ñu xam ñoom lii fan la jëm ak bis bu amee nan lay mën a influer ci population bi ak seen taxawaay ci définitivement gouvernance bi mu war a doon. Moo tax ñoom ñoo la ko gën a xam. Li fi nekk nag mooy, c'est-à-dire chance bi ñuy am mooy ni dañuy dem benn moment, yaa ngi koy wax, dafa fondamental, mooy ñoom bu ñu xamee say njiit lan mooy seen faiblesse, loolu yëpp dafay bokkaale ci ni ñu lay traité ak ni ñu lay téye.
Maa la ko wax. Fa la ñuy aw.
Moo tax dafa fondamental posture bi.
Pape Ousmane. Autant dañ doon wax bon, il faut leur envoyer les Suédoises, hein, les blondes. Wuy ma yow de lagara moo baaxul. Wuy ma xool.
Waaw kenn.
Wuy ma.
Déedéet, déedéet, déedéet. Babacar yaay switché, waaw kay.
Wuy ma.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Waxal rek yow.
Ñëwal fii.
Xam nga nga ñëw war a signer.
Waaw.
Baal ko, sama papa la.
Ba pare ka xool, yaa ngi wax lu grave avant sax signature bi paasat, avant sax signature, te xam naa ne sax loolu war nga ko xam, xoolal.
Li mu wax day génn plateau bi wax ko. Babacar, dimbale ñu.
Bàyyi ko mu wax rek. Kii du dem.
Xam nga yàkkamtee gis tubaab.
Ñoo
Mais looloo gën a metti ci peuple, am autorité bu yàkkamtee gis tubaab.
Gis tubaab.
Gis tubaab rek waye di te dañ kaa dund nag.
Ah.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen daan wàcce, ñenn ñi kuñ ci wàcce Orly wala Charles de Gaulle. Wuy ma. Wala hee. Wuy ma, wuy ma. Ñu jaarale la boori 96 Maurice Barrès, Neuilly-sur-Seine. Yooyu noonu.
Waaw.
Nga wër jàll La Défense, wàccaat. Nu ne leen kii rek, bon, il faut aller au huitième, au 11e, kiiwaat yooyu. Sama kilifa bi, président mu ngi ree. Est-ce que tu sais une chose? Daa gis gars yi, ah mais vraiment yu mooy autorité yooyu nga xam ne boo toogee ak ñoom parfum lañ lay wax.
Waaw.
Oui ma, mais yow paasan xale bi da ko xam ñàkk a fayda yooyu.
Ba pare dañ lay tegal lépp xeetu naa.
Non, wuy ma ak Wuy ma, ñoom John.
Boo demee fële. Di xool.
Ñoom John.
Di xool.
Yooyu noonu.
Waaw.
Ak kii, wuy ma.
Waaw, waxal rek nag yow tamit nag.
Posture.
Waxal.
Ngoone Saliou.
Bàyyi ko mu wax, waxal. Wax. wax Daa jot, waxal.
Ñoom kii, wuy ma. Yooyu, wuy ma.
Yooyu yan?
Ak kilifa yooyu nga xam ne, wuy ma, dañ leen di teg di waxtaan ak ñoom, di jël temps te nag xoolal, imaginer nga war a si négocier ak tubaab.
Bul wax.
Ngeen doon juróom, tubaab bi ñëw nekk ay 50 100 li nu kilifa yi di xamal, maanaam bëri ak seen consultant yeeg seen cabinet si ñëw teg nag ñoom jël ko au sérieux. Wuy ma, xëcc ak yéen li ñu kilifa yi di xamal naan dañuy xëcc ak yéen ba benn jëmmi jamono. 1 heure du matin, 2 heures jot, xam nga ay lot. Surtout nag sénégalais bu tukki, ñun dañu ñu am complexe tukki yooyu, voyage là en mission là dof. Wuy ma, ñoo toog lagara toog ba kii xam nga ñuy lekk.
Mën nelaw ci mbooloo ñun.
Ñu tàmmul. Non, xoolal.
Ñu tayalaale.
Gars yi dugal la ci benn luxe, ce faux luxe là. Wuy ma, commencé kii, wuy ma, boo lekkee tuuti xam nga day gémmantu. Après kii ñu yow léegi nag bu la Yàlla natoo nu dóor la vodka bu tàng jër.
Nga guux.
Nga guux.
Sa yuur yi jaxaat.
Wuy ma, commencé nag naan waay, wuy ma, di dund dund ab càppateen. Xam nga càppateen, yow dootoo gis étoile rek ngay seen. Commencé nag naan waay ñii ñu signé lii te dem, ah nga tëddi man. Voilà le drame. On n'a pas eu à un moment donné ces bonnes gens-là, mais d'une haute hauteur d'État. Maanaam war a mën a toog ne non, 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 ça on l'accepte pas. Nan nga mënee comprendre Tubaab ñëw jox la 50 millions, 100 millions, nga nekk administrateur, signal ko këyit boo xam ni moom day jël sa mine, mais sara wuy ma jël sa mine dem